Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Oustaz, loo ñuy baaxee tey ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, li ñuy baaxee nit ñi ci yóbbal bi tey nag mooy loo xam ne ku xëy suba teel fokk nga ko war a ñaan sa borom, te mooy nga ñaan ko mu may la wërsëg ci bis bi, may la xol bu yërëm néew ji doole yépp, surtout jërim yi, waaye nga may ko mu may la wërsëg woo mën a jële ay ñam séddale ko néew ji doole yi, mu may la képp koo xam ne danga ko tongoon ba doo ko nuyu, mu bës sa xol nooyal ko ba ngeen di nuyoonte, may la ngay jaxasoo gaa yu baax yi. Georges, bëy bu jaxasoowul ak bëy yi rek cere yi lay àndal. Kon nag ngay ñaan sa borom di ko wax: allahumma urzuqni fiihi rahmatal aytaami, allahumma arzuqni fiihi rahmatal aytaami wa it'aama taami wa ifsaa assalaami wa soxbata alkiraami. Maa ngi koy baamtu: allahumma arzuqni fiihi rahmatal aytaami wa it'aama taami wa ifshaa assalaami wa soxbata alkiraami, yaa rabbal alamin.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, leer na. Ëllëg ci beneen yóbbal.
RFM Matin.